Asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal. Maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, yal na jàmm yàgg Sénégal. Tey nag dama ñëwoon pour waxtaan ak yéen sama diggante ak Ousmane Sonko. Waxtaan bi nag ci li ñu taxew actuellement la war a doon, parce que dañu nekk ci jamonoy leeral, kon foog ma leeral. Ousmane Sonko, yow laay waxal, yaa ñëw Sweet Beauté, tooñ ma fa, tooñati ma fa. Ousmane Sonko, xale bi nga doon jox ay ordre di ko dóor, di ko violé, jeex na, la woon woni na, te yow xam nga ci dara, te démb xam nga ni xam nga ci dara. Yow Ousmane Sonko, yaa ma tooñ, tooñaat ma, ma yóbbu la, ma porte la plainte. Ba ma lay porte plainte nag, su ma xamul ne dégâts yi am Sénégal dina fi am, kon du ma la porte plainte. Mais comme yegg si nañ fii, tey laa gën a soxla ñu leeral suñu mbir, tey laa gën a soxla procès, tey laa gën a soxla suñu diggante ma ak yow, àdduna yëpp xam yow yaay kan. Yow Ousmane Sonko, lii yëpp leebaloon nga ma ko biir Sweet Beauté. Waxoon nga ma ne nag lii yëpp bés bu ma ko waxee nit kenn du ma gëm et que di nga taal réew mi te di nga ma utiliser ba am li nga bëgg. Waaye dama bëggoon nga xam ne la woon woonee na, comme ni ma la ko waxee sànq. La woon xale bi nga doon tàpp di ko def loolu ne pour sa propre plaisir, xale boobu nga xamoon ne da nga waxoon ne di nga ko utiliser pour am li nga bëgg. Dama bëggoon nga xam ne xale boobu màgg na te yow xam nga ko. Démb nag dégg naa ngay wax ne dama yaru, sama yaru ñëpp a ko xam. Xanaa say partisan ñoo ko xam, te say partisan buñ la respecté woon duñ ma traité de caga. Kon day wane ne caga yi ngay fréquenté. Ousmane Sonko, 2 ans ngi nii may toog di xaar, 2 atu maam Yàlla di xaar benn bés boo xamante ne xaw ma woon sax ndax dina ñëw, ndax yéen ni ngeen nekkee woon ci dëkk bi. Chaque jour nga def point de presse sama diggante ak yow, chaque jour nga def point de presse takkal ay góor. 2 ans, 2 atu maam Yàlla ma toog ci kaso di la xaar. 2 atu maam Yàlla yoo xamante ne yaa ngi wër di tuumaal ay góor. Ousmane Sonko, dama bëgg nga xam ne góor yooyu noonu ngay tuumaal, yow yaa leen xam. Man xaw ma leen, man yow la xam ndax yaa doon ñëw Sweet Beauté. Ousmane Sonko, dama bëggoon te Ousmane sax yow Ousmane Sonko dama ma bett. Démb yàkkamti woon nga pare ba dem ñibbi defaat sa mën comme ni nga koy defee point de presse. Te ba nga jàkkaarloo ak man yaa ngi doon mel ne xaru yar. Juge bi moo la doon waxal ci kaw ba nga li nga topp sa xaw ma, li nga wax ko ba léegi xaw ma, ndax dàq nga doon man ndax man. Démb maa ngi dégg ngay wax ci sa live ni tontu nga question ni nga ko leen li nga ko waroon tontu, mais Ousmane loolu amul, tontu woo benn question. Te démb dama participer ci confrontation entre Maître El Hadji Diouf ak Ousmane Sonko. La moo tax bëggoo tontu, bëggoo wax ci man? Li ngay def nii da ngay sonal sa bopp rek, mais yàgg yàgg nañ daje, wiiri wiiri bi yàgg yàgg nañ daje. Procureur tontu, procureur wax na ak yow te nga ne doo ko tontu. Juge bi wax na la nga wax, juge bi sax man mii dégg ma ko tellement yaa ngi doon mel ne xaru yar. Mais te jaare sax wax na ak yow, tontu woo ko. Maître El Hadji Diouf wax na ak yow, tontu woo ko. Léegi nga lan nga bëggoon, lan kon lan nga doon ñëwee au fait, lan nga doon ñëwee, lan moo la indi woon pour qu'on def confrontation wala Maître El Hadji Diouf? Mënoon nga def point de presse comme ni nga koy defee rek ne Maître El Hadji Diouf laay ñëw ji, man au moins man dinaa toog kër ga. Ousmane Sonko, sama diggante ak samay mbokk xajoo ci, sama diggante ak sama papa xajoo ci. Sama yaay gaañ na demee, sama papa moo tax instant bi taxaw na taxaw bi yépp. Ousmane Sonko, booy wut baay bu irresponsable mooy yow, booy wut jëkkër bu irresponsable mooy yow. Man samay mbokk mënoo leen xaaj, te samay mbokk mënoo maa jaxase ak ñoom. Sama papa booy wut papa bu responsable moom ngay, booy wut pa baay bu bëgg njabootam moom la. Sama yaay gaañu na de, mais jooyu ma ko benn yoon ndax moom. Sama baay nag mu woo ko ndax dafa yàqataan doomu jàmbur. Sama baay nag taalu fi réew ndax dafa toog def lu ko neex ba pare dinaan ñëw leen, ñëw leen yéen ma dañ ma xaw ma lan. Sama baay aussi bàyyi njabootam ay xaaju guddi jóg di fekk ay njabootu jàmbur di leen yàqataan. Sama baay saagu fi benn kilifa diine. Sama baay dafa fi benn affaire boo xamante ne dañ ko xeexee te yàqataan bu fi benn xale bu ndaw. Ousmane Sonko, nee naa la sama papa moo la gën, te sa njaboot say histoire dinañ ko jàng, say set setaat dinañ ko jàng, ndax dinañ xam ne seen baay wala seen maam moo doon yàqataan xale bu ndaw ba mu profité si loolu taal di taal réew mi. Koy wut ku.
Yegsee si yow mun a taxaw. Yow irresponsable bi ngay wax samay famille, ci yow la njëkkee ak say famille. Su tenee nag pour wax nit ñi, j'appelle à un procès public, te maa koy ñaan koo xam ne mën nga koo doxee waxee ko, procès public laa soxla. Fa ma nekkoon tey laa fa gën a taxaw. La taxoon ma porté leen plainte, tey laa si gën a taxaw pour man ak yow nañ jàmm, ndax xam naa ne yàgg yàgg dinañ tase. Maa ak yow nekkatul kuy toog wax wala kii toog bañ a parce que damay bañ ko ma saaga. Tey laa gën a toog pour ñu dem procès, tey laa ko gën a bëgg pour ñu dem procès maa ak yow. Yàlla na Yàlla dafa jàmm. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaan jàmm, Yàlla na jàmm yàgg Sénégal, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu tal ak fekkee ba ñu dem procès ak jàmm, dëgg bi feeñ, ndax soxla nañ ko ñun ñëpp. Sénégalais soxla nañ ko, man mii soxla naa ko pour reprendre sama life.